Loolu combat la. Ngor Ñaax, Jammeh Faye Ndak. Jammeh Ndak Ndiaye, Ngor Ñaax Farabougou machine ni ndeysaan, le champion d'Afrique, kenn du moom. Moom doomu Ndak Ndiaye bi la. Mama Soukay day jël avertissement. Waaw, Ngor da ngay jël avertissement yow tamit. Ngor Ñaax jël na avertissement. Ngor Ñaax, Jammeh Faye Ndak. Ngor jël na premier avertissement. Lu xew? Mama Soukay dañuy disqualifié. Waaw, Original jàmba décision arbitre. Jammeh Faye Ndak, Ngor Ñaax. Jammeh am na ngemb, daka bëgg a xar wala.
Allo.
Ngor day jël deuxième avertissement.
A fi'angaan yaaga i mbaagan njubloox rek no teranga faye a jega calel ke ndefna ci jale to a wara fuudel. A fi'angaan rek oxe na layka a cooxin Micro le.
Deuxième avertissement pour Ngor. Ndeysaan, fair play. Original.
Ngir bo o fogo buj.
Jàll na ci kaw du Caam, dañ kaa disqualifié ndax daa dóore loolu du ngàdd.
I ngar koy yooniid o ndokor in.
Jammeh Faye Ngor Ñaax.
Yooniid o ndeɓ in, yooniid a xarit in, te ref Cheikh Ndiaye Balabas, a moƴel a and na l'homme fort de Fatick.
Ngor Jammeh, Ngor.
Cheikh Ndiaye Balabas.
Est-ce que duñ la disqualifié? Ngor dañ lay disqualifié, dañ lay disqualifié. Waaw, est-ce que doo jël troisième avertissement? Waaw, disqualification la.
Ka seereer a leye oxe ci'onga o tew
Jammeh Faye Ndak jël na Ngor Ñaax par décision arbitre.
Mba ta.